Kay la ca gën a fës.
Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey. Al Amin Lo mi ñu tàbb bees mu doon premier ministre bu Sénégal, yéen cabinet bëgg na joyanti ko mu Sénégal. Bu ñu sukkandiko ci ay kàddoom, moom El Amin Lo, premier ministre, tàllal na loxo privé local bi ak partenaires yeeg partenaires techniques yeeg financiers yi ak investisseurs yi war a jóge ca bitim réew ngir itamit béy seen waar ci koomub Sénégal. Noonu la ko yéen bi di Walf Quotidien fësale. Al Amin Lo xam le ne dina wéyal liggéey googe ci ndigalu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, ci waxtu joo xamante ne Sénégalais yaa ngi déglu lay tukkee ci Conseil constitutionnel mi nga xamante ne war naa jël dogal ci coowal Assemblée nationale jëm ci delluwaat Ousmane Sonko ca pencum ndaw réew mi, mu war fa wutu kii di El Malick Ndiaye ma fa tekki ndombol tànkam yàggul. Yéen kabit Walf Quotidien gis ne Aïssata Tall Sall ak ñam ca fegol ci Takku Wàllu ci googule groupe parlementaire jàpp ne yenuwul maana Ousmane Sonko war a mun a demaat ci Assemblée nationale ba di ko jiite, yoon may ko ko. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Jot naa taataan sax ay kaddu ay expert ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wi, ay juriste ak ay député, waaye nag seen kaddu def cee waro, dañoo waroo gis-gis ci dossier gi ni mel. Mu ngi ci Walf Quotidien. Yéen bi di L'évidence ne yàggul dara gannaaw buñ ko xañee ndombol tànk ga mu amee woon ca primature, moom Ousmane Sonko, ka ko fa wutu di Al Amin Lo mi ñu tàbb bees mu doon jiital gouvernement bi. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Al Amin Lo moomee bokk ci Pastef, moo fas yéene doxal projet Pastef. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci jamono joo xamante ne daanaka loolee jur na mbetteel ak ñeggi-ñeggu xool ci waa coalition Diomaye Président, ndax xaaruñu woon ñu tabb Al Amin Lo mu jiite gouvernement gi ni mel. Yéen cabinet El Malick Ndiaye moom jébal na fauteuil ba Ousmane Sonko moomu xàllal yoon ngir mu jiite ëllëg Assemblée nationale. Assemblée nationale googee nag lu bëree bëri mun fa tukkee. L'évidence ne nañ ci bàyyi xel ci pencum ndaw réew mi. Yéen cabinet di Le Quotidien di ñu bàyyi loo xel ci ki nga xamante ne mooy leader bu Pastef Ousmane Sonko mi tàbbiwaat ci beneen front, beneen jafe-jafe ci wàllu politique, te moo ne de am na majorité ci Assemblée nationale ngir war fa mun a jiite googule pencum ndaw réew mi. Groupe Takku Wàllu, googule groupe parlementaire, xamle ne jëf gi ni mel war ñu ko nangu ndax coup d'état institutionnel lay doon. Ba tax na jaadootul Ousmane Sonko delluwaat ci Assemblée nationale. Yéen cabinet lu bëree bëri mun faa tukkee. Yéen cabinet du Sud Quotidien, gannaaw rupture ci boppu réew mi, juno gi dox ci diggante Ousmane Sonko, premier ministre gamu doonoon, ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, tey jii am na tànneef gu bees ji tegu ci ndoddu Ahmadou Al Aminou Lo Mohamed Lo mi ñu fal bees njiital maanaam gouvernement bi, économiste bi mu doon. Yéen bi di Le Quotidien moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal Ahmadou Al Aminou Mohamed Lo mi ñu tànn bees ca primature. Yéen bi ne xam-xamam jëm ci wàllu koom, économiste la goo xamante ne bëgg naa joyanti Sénégal ci wàllu koom, rawatina tënku nag ci Sénégal 2050, lépp nag ci kilifteef ak ci ndigalu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Al Amin Lo moo ni waxee, jàpp ne rafetlu na ndombol tànk gañ ko jox, waaye nag li ci sas wi moo ëpp li ci sag wi. Mu ngi ci yéen bi di Le Soleil. Yéen cabinet ci lu yàggatul nag daañu mën a xam ñan ñooy composé, ñan ñooy seq bi le gouvernement ci lu yàggatul. Mu ngi ci yéen bi di Le Soleil ci xëtam bu njëkk. Le Soleil mu ngi ñu dégtal yi tamit 138eelu édition pèlerinage marial bu Popenguine. Jàngu bi àdduna ci tolluwaay réew mi, ñaax na askan wi ngir kenn ku ne mun a fexe ba sàmm jàmm ji fi ne te gën ko suqali. Nañu xoolaat discours yi, sañu na ko way politique yi, nañu xoolaat seen doxalin ak seen kaddu yu ñu yëkkati. Sos na ndaw ñi itamit ñu góorgóorlu ci wàllum xëy, maanaam farlu ci métier yi. Mu ngi ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Le Soleil ci xëtam bu njëkk, jàngu bi ñaanal na Sénégal jàmm ci waxtu gi ñu toll. Yéenekaay bi ne ci waxtu joojee sax ñaari tabaski la ñu séntu ci mim réew. Am na ñu fas yéene julli ëllëg ci àllarba ji, am ñu fas yéene julli ci alxamis gi. Yéen kap yi le Sud Quotidien moo ñu ko dégtal. Yor yor bi xëy duñu dégtal Ousmane Sonko mi ñu ne rupture daanaka moom moo ay ci système gi fi ne, bokk na ci lu war ko jox gëdd ak cër ga ca war mu jiite Assemblée nationale, te jiite ko sax amul lenn lu ko mun a gàllankoor ci jamono ji. Yor yor gi moo ni gisee. Yéen bi di Libération di ñu dégtal jeu, maanaam wure gi am ci boppu réew mi. El Malick Ndiaye moom fexe na ba dakkal.
Wayasam ca Caire démissionné ci Assemblée nationale, bëgg a xàllal yoon Ousmane Sonko. Assemblée gi talaata tey ji bu 9h jotee ñu ngi ko fay séentu. Premier ministre maître Aïssata Tall Sall addu ci, xamle ne ci jamono ji waruñoo nangu li ni mel ndax jalgati la ci wàllub yoon. Ousmane Sonko waratul jël yoon wutali assemblée ba di ko jiite. Waly Diouf Bodiang bu Pastef gisewu ni, xamle ne Ousmane Sonko ci lu wér dina jiite Assemblée nationale. Mu ngi ci yéen bi di Libération ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Record mu ngi ñuy dégtal équipe nationale ma ngay waajal mondial. Am na ci ay gaynde yu teewagum, jot nañu amalagum sax seen tàggatu bu njëkk ca stade Maître Abdoulaye Wade ba ne ca Diamniadio. Gaynde yi la leen yitteel mooy foo fexe ba def jaloore ci googu lépp mondial. Ci lu yàggatul sax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dina leen jébal drapeau national, soññu leen, ñaax leen, waaye nag ñaanal leen. Yéen bi di Libération ne kawteef geneen sulleeku ci coowal mbirum góor jigéen ci mim réew di Sénégal. La fës bokk na ci la xew ca Parcelles Assainies unité 15. Am na ñaar ñoo xam dañ leen fa bett. Yéen cabinet Maam Faye Diouf lay wuyoo, koo xamante ne am na soxna am ci ay bant. Waa jooje di maam Cheikh Maam Faye Diouf moomule dafa bëggoon a takk ñaareel nag Maxa mi nga xamante ne moom la bëggoon a takk ñaareel, te yëf ya mujjee tàbbi ci géej ndax jot nañ leen a teg loxo. Yéen cabinet na anam yéen leen fekkee nag doon anam yu ñaaw a ñaaw. Ñoom ñaar ñooñu le di Maam Faye Diouf ak Maxa ñoom ñaar bëggoon a takkante ca Parcelles Assainies. Libération moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Mbokk yi, li tënk la woon ci xëtu yéen kay daan leen ko jiqil na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na ci xibaar, amoon mbégte lool.